Tournoi zone 2 retour.
Oui, effectivement, Pape Cheikh, la remontada.
Remontada assurée.
La remontada n'est pas que barcelonaise, hein.
Effectivement.
Ah, ñun tam def nañ suñu remontada.
Impossible n'est pas sénégalais, mais en tout cas, ils ont assuré. Week-end bi, vraiment, c'était un week-end historique, mën nañu ko jàppee noonu. Vraiment, kontaan nañ, ñëpp kontaan nañ, supporters yi ñëw nañ. Mais li ñu gënoon li gën a am solo moo di Sénégal décroché na qualification mi nga xamante ni moo nekk dem ci Afrobasket bi 2017, fas yéene am fële ci Congo. Démb nag gagné na ñi nga xamante ni mooy Mali. Match bi ni ñu jàppoon ni moo nekk match bu gënoon métti, bi difficile, parce que dañoo dem ba prolongation, parce que dañu ci temps additionnel yi mën nañu jàpp nga xam ci buzzer bi rek ci la ñi nga xamante ni mooy Maliens yi daal di dugal seen dernier panier bi, bu daal di nekk na égalité. Mais au finish Sénégal gagné na 79-72. Mën nañu déglu réaction.
Kon demuñu Mali.
Waaw.
Télé bi demul Mali.
Demul Mali.
TFM ak ni mu toll. Rédaction bi ak ni mu toll, amul kenn ko dem Mali. Ndeysaan, moo rédaction bi te ñu ko tas def ko daayira.
Kuy
te dàq ki ko jiite.
Kuy jàngi-jàngi.
Mali gi.
Mali.
Télé bi demul.
Dem Mali, mais
ak ni ngeen mel ci sport. Ah, Mame Fatou Ndoye weere na ah.
Non, du maam.
Ak ni télé bi toll. Bon, d'accord, on regarde.
Keneen ki la.
Et puis on revient.
C'est l'autre. Oui,
télé bi ak ni mu toll.
Métti woon na trop, ñetti match ci ñetti bés nag, loolu xamoon nañ ne dina métti, waaye nag sonn nañu, def nañ li nga xam ne moom lépp la ñu am, moo tax ñu gagné match bi. Ñu jóge fi sori ndax ca Mali gisoon na na fa mbir yi demoon, ñu wane beneen xar kanam.
Match bi métti parce que Mali aussi équipe bu mag la. Mali aussi équipe bu mag la te ñun jël nañ ko sereinement. Métti woon na, mais tamit ñun l'équipe, ñun ñëpp nekkoon nañ ci posture boo xam ne pare woon nañ pour jëli ko, alhamdulilah.
C'est très important pour nous.
Mu am solo lool ndam li, ndax nag démb loolu lañ dem waxante. La xewoon ca Mali dafa métti woon ci xolu ñëpp, rawatina sénégalais yëpp, moo tax tey ñu changé bi la jongante.
Pour tout le peuple sénégalais d'arracher ce match-là. C'était un gros match.
Match lu métti la ak enchaînement six match ci 2 semaines nag, loolu xamoon nga lu nekk lu yomb, waaye nag dañoo joué woon ak sunu xol ngir gagné.
Voilà, Pape Fara Gningue moom moo defoon reportage bi. Et puis am na itam yeneen i réaction.
Voilà, effectivement, ki nga xamante ni mooy entraîneur bi di Dame Diouf, moom expliqué na li nga xamante ni moom la sunu gaynde taxawee démb ci diggante Mali. Wax na match bu jafe la, waaye it àndoon na ci xelam mu dal. Mën nañu seetaan, déglu ko ci extrait bi, Pape Fara Gningue.
Lépp ñu ngi ko joué ci prolongation yi, ndax Mali dafa égaliser woon ba muy des ñett ci ay simili, waaye joueurs yi ànd ak xarañ, ku ci mel ni Mamadou Lamine Samb dugal ay panier yu am solo ci prolongation yi.
Prolongation yi, dama leen waxoon dalal leen seen xel, parce que équipe Mali boo xoolee ñu ci bëri amoon nañ 3 fautes mbala 4 fautes. Donc lu match bi gën a tiré tamit, ñun jarul ñuy jaaxle, parce que ñoom dañu égaliser rek. Donc ñun jarul ñuy jaaxle ci égalisation bi, parce que boo xoolee 5 minutes lay doon, 5 minutes boo xam ne équipe bu bëri ñëpp am nañ ay 4 fautes, 5 fautes. Donc ñun bu ñu joué ba posé rek, war nañ leen mën a génne yeneen joueurs yi ba pare def différence.
Voilà, mu ngo quelques réactions jëm ci loolu la ñu tuddee remontada, remontada assurée.
Oui.
Public bi itam ñëwoon nañu fees dell ci stade bi. Ouais.
Pape Cheikh, vraiment mention spéciale à tous les supporters, vraiment, surtout journalistes yi, def nañ ci liggéey bu am solo, parce que bi passé, lundi bi passé, fi lañ toogoon, maanaam la c'était incroyable, c'était catastrophique. Mais loolu vraiment gis nañ ni boosté na bu baax ñi nga xamante ni mooy Lions yi, mais tamit public bi ñëw nañu jàpp ci bu baax a baax. Lu tal li nga xamante ni mooy vendredi, samedi, dimanche, ñoom ñëpp ñëw nañ stade. À un certain moment, stade Marius Ndiaye dañ ko tëj, ñi nga xamante ni public bi jàpp ci bu baax, surtout démb nekk loolu yomb, parce que Maliens yi xam nañ kenn werantewul seen potentialité, li nga xamante ne am nañ ko ci seen mën-mën ci basket. Mais vraiment démb public bi am na apport bu am solo. Bu amee ambiance bu pare ci ak Pape Samb, mën nañ déglu bu baax ambiance bi amoon fële ci stade Marius Ndiaye démb.
Voilà, mu ngoog, stade plein, le stade est bondé.
Voilà.
Supporters surexcités, tous ces pays représentés, c'est magique et pour nous, c'est beau de voir tout ce monde qui joue. Allez, allez, à toi de faire, et à ton tour de jouer.
Atoto noo marqué.
Dañoo amoon
Atoto noo gagné.
Xamul woon lan la ñuy wax, xam nga lan la doon wax.
Man Atoto rek laa doon wax.
Moom akatu la doon wax.
Man
Tout de marqué.
C'est magique et pour nous.
Kon yow la doon dégg.
Ah, xam nga leneen laa doon leneen.
Voilà, Pape Cheikh, bu ñu ñëwaatee.
Oui, nous sommes contents. Et puis j'ai entendu tout de suite dire que et pourtant toogoon presque toogoon nañu ba pare, mais defaat nii Remontada, maa ngi doog a comprendre ce que ça veut dire.
Moins cinq.
Voilà, remontada mooy ñi nga xamante ni presque suñu benn tànk bi nga woon ci biti. Ci Mali bi, tournoi Mali mooy 17 le semaine bi ñu génn, mooy entre 17 19 mars bi ñu génn.
Daanu jóg la.
Dañ demoon Voilà, dañoo demoon Mali
Daanu ba pare jógaat. Bu baax xam na remontada. Yow xam nga remontada quand même.
Oui, Surtout ñu door ñu 45 points
En deux dimensions 3D. Exceptionnellement remontada, da ngay daanu jógaat. Daanu jóg, daanu jóg. Oui, c'est vrai, parce que loolu mooy remontada.
Noonu la Sénégal def.
Moi, au départ, j'avais pas compris. J'ai entendu journalistes yi ci rajo yi ak télé yi tout le temps, ouais, remontada, Mame Fatou Ndoye. En chemin, mais elle parle de quoi, remontada? Donc j'ai rien compris. C'est après que j'ai compris que daanu jóg la.
Lay daanu jóg la.
Bu baax moom ma ko expliqué après.
Effectivement.
Parce que moom day remontada.
Da ko maîtriser.
Remontada xam na ko. Pape Samba Thiam aussi xam na remontada.
Yow nag?
Yow nag?
Man xaw ma lu remontada, xaw ma woon luy remontada.
Mais kii tam kenn raw ko ci.
Man xaw ma woon remontada.
Sama ndey.
Xaw ma ci remontada dara.
Xamul remontada.
Xaw ma remontada.
Non, Mbaye Diouf xamagul remontada en fait.
Xam na ko.
Xale la, xamu ko. Non, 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 xamul remontada.
Xam na ko.
Donc remontada bi daanu jóg la quoi.
Voilà, daanu dem ba daanu dem ba glisser, dem ba wàcc.
Franchement, on est fiers. Dem ba nërmeelu kay.
Jógaat.
Dem ba di kalab.
Jékki-jékki ne jógaat.
Pare na ni jóg.
Waaw, te booy jóg da ngay jóg ànd ak doole bu garaaw.
Dëggantaan.
Booy jóg da nga am bërëj.
Waaw, Sénégal noonu Waaw.
Bërëj.
Te da ngay ànd ak doole.
Waaw, da ngay ànd ak doole mooy ku da ngay ànd ak xarañ bu garaaw.
Kenn laaju la.
Mais man, passionné de Basket quoi.
Sénégal noonu la def ci basket. Oui, ci noonu lañ def, dañu presque dañu daan woon fële.
Est-ce que demoo woon démb Seetaani match?
C'est dans le kon on dañ koy gis souvent ci sport quoi.
Dañ koy gis, bon, gis nañ ko ak Paris Saint-Germain ak ñi nga xamante mooy FC Barcelone. Daanu woon ba ñu yaakaar ne sax ñëpp kii ne ñii ñoom daanu nañ, pare nañ ci, mu jékki-jékki jógaat ak beneen. Mais loolu nag il faut mu ànd ak détermination, mais tamit ak liggéey, surtout concentration, parce que
Ak tamit sa public topp la.
Détermination, liggéey ak concentration pour nga mën a daanu pare jógaat.
Jógaat,
Intéressant.
Ak public bi di la kii.
Ak public bi di la pousser, il faut ñu am ñi ci jàpp tamit.
Ouais.
Il a pris quoi ce matin?
Ah ouais, yooyu il faut que mu am.
Non, il faut mu am ñu ci jàpp parce que gis nga fii loxo bi dafa damm, dafa teel a ñëw. Gis nga supporter bi nga xam yor drapeau bi.
Loxo bi damm.
Loxo bu damm mu teel a ñëw, xam nga lii remontada rek.
Sadio Diallo la may jox.
Oui.
Jël nga sa garab bi.
Ah ouais.
Non, qu'est-ce qu'il a pris aujourd'hui pour être ici?
Garab yi.
Jaay pare nga.
Pareegul.
Remontada bi pare nañ ci remontada la ñu dem football.
Football, waaw.
Voilà. Sénégal Côte d'Ivoire, après mu nekk match amical bi ñuy xaar tey ci 18h bu jotee fële ca France. Sénégal daal di fas yéene jàkkaarloo ñi nga xamante ni mooy Ivoiriens yi. Ci match bi ji semaine bi ñu génn juste rek, Sénégal jàkkaarloo nag ñi nga xamante mooy Nigéria, ñu def match nul, un but partout. Waaye tey li ñuy gën a xaar suñu gaynde dina bari ay absent parce que ñu ngi ñuy annoncé ne Kalidou Koulibaly du ci bokk ak ki nga xamante ni mooy Moussa Sow aussi du bokk ci match boobu. Waaye it suñu gaynde yi ak Aliou Cissé fas yéene ñoo taxaw jàkkaarloo ñi nga xam ne mooy Côte d'Ivoire, Pape Cheikh.
Super intéressant. Donc loolu la ñu jagleel wàllu sport. Merci, j'allais dire merci Pape Samba Thiam, mais merci beaucoup Mamadou Ndiaye pour ces infos.